Tiis, dana doy waar. Mu ne génn àddinaa ko raw, ndax àddina bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom, sa lépp miin ko, say bët, say nopp, say cër, lépp miin àddina, li nga amoon lépp ne fi, nga di tàggaw yooyu lay wan ko gannaaw, bàyyi ko fi, dara gënu koo tiis. Xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk 1000, kenn ki ñu fab ci junneem bi 300, kii ñu fab ci junneem bi 800. Xam ngeen ne kii ñàkk 800 ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk 300. Rawatina nag ki ñu fab junneem bépp jël ko ci moom. Ngeen xam ne ko nit ki nu mu gën a amee bànneex ci àdduna, nu mu gën a bari lool ci àdduna, nu mu gën a bari ay soppee ak li mu bëgg ci àdduna, bis bu koy tàggee te dootu ko gisati mukk, dana doy naqar, dana doy tiis, dana doy fitna. Nga jëm ci béréb boo miina bi, béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon. Xam nga ne loolu day lu doy doy waar la. Mu des ci li nekk sukuraat di ko yàggal bàkkaar. Bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante ak yërmande Yàlla ak leer ak yërmande malaayika muy jël ci perron bi, waaye yen bu diis lay doon. Xam nga ne ci yenu 8 kilo, ci yenu 20 kilo ko gën a diis. Kon ñaar ñu bokk di génn àddina, ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis. Dana bëgg a yenn ko te du yenn ko mukk, yan bu takk ci boppam lay doon, du ko yenn ko mukk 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 ba saa taxaw. Kon doomu aadama bi war ne xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam ni ñu koy xar, nga xam ne benn nit attanu ko, yaramam bi def ko, mu boole koog malaayka mi muy janlool ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu ak bi mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko ak li mu bëggoon yépp. Laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu jannatu la. Nee na bépp bànneex, jëpp xéewal, jëpp teraanga ju mu doon joo xam ne safaraa koy mujj, day dañ rek safara ñëw tegu ca, du bànneex, du am-am, du mbëg. Waaye yépp tiis, yépp naqar, bépp coono, bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu, du métit, du coono, du naqar. Doomu aadama bi waxtu woo xamee ne mu ngi tëdd ci lal bi muy génne àdduna, lal bi muy faatoo, dana fàtte bépp xéwal bu mas a am, bépp teraanga bu mas a am. Dana rëcc lépp lu mu bànneex woon ci àdduna, dana rëcc lépp lu mu dëggoon ci àdduna, dana rëcc lépp lu rafetoon mu jànloog moom, ndax yooyu yëpp ay gaaf lay, la mu gënoon a bëgg lay gën a tiit, la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a tiit keroog ci diggante boobu. Day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk, jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk, daf ko fi yoon gannaaw te mu dugg biir suuf. Xaritam yooyu, doomam yooyu, soxnaam yooyu yépp day tàggoo ñoom ba faaw, lépp lay woon gannaaw. Bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu Yàlla rek dana ko réccu. Lu ñëwati leneen, lu ñëwati gën a metti, guddi gi njëkk bu doom aadama njëkk fanaan ci bàmmeel, guddi gi njëkk ci bàmmeel, dara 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 melul ne moom, dara amul dara lu mel ne moom. Ku ko dul xalaat lu la neex defal, waaye faaw nga jaari ca, foo mën a jaar danga ci jaari. Doomu aadama bu nekk reer, làmb lalam fas yéene nelaw, nga làmb sa kanam dajale lu dul koy su bàmmeel, nga làmb sa gannaaw dajale lu dul koy su bàmmeel. Dootoo lekk dul daani malaayika, doo naan lu dul daani malaayika. Li nga defoon lépp la ñuy seet. Bu ñu nee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii, nga ne aw ma xalima, ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima, aw ma daa, ñu ne sa gémmiñ gi sa taflit yi mooy sa xalima, nga ne aw ma këyit bu ma bind, ñu ne sa càngaay bi mooy sa këyit. Nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee, nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee, lépp da nga ko bind. Bu ñu wax mbiru mbugalu bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla umpaleel. Li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel. Yàlla na ci Yàlla musal jaam.
Loolu moom dara jar ko, dara, dara àdduna jaru ko, dara, dara, amul dara lu ko jar. Lu koy waral? Bàkkaar. Bàkkaar nag, li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam, li nga xamee ne ku lekk posen dee, li nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee, noonu la bàkkaar di xëcc mbugal. Ak xeetu bàkkaar yi mu doon ak xeetu mbugal yi muy xëcc du dañ. Loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo. Pexe yu bari yi nit am, pexe yi muy wute xaalis, pexe yi muy fexe ba am la mu bëgg, bu ko fexee jub, Yàlla dimbali ko mu jub. Nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko, mu dem ci béréb yoo xam ne daf fay dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci Yàlla. Wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa, mooy jotaay yi nga xam ne jotaay yu texee di la, jotaay bu lay fàttaloo Yàlla, di la fàttaloo sa ëllëg, nga wattandiku ko wala nga di ko néewal. Kon pexe yooyu nga xam ne Yàlla jox na ko doomu aadama, lu mu bëgg, lu mu doon rek, am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti. Bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir wut ci ëllëg, ni ma ko waxee rek, Yàlla dina ko dimbali mu mucc. Ndax lii la wut xaalis jaral, li la wut jàmm jaral, bu la ko jub jaralee nga da nga jub. Ñu koy yar boppam de, ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la. Lépp loo gis nit def ko, mu lor ko, nga wattandiku ko, ndax bu dee fi saasi la ko lor, bu ëllëgee da nga ko wattandiku. Soo séenee lu lay lor ci àdduna, lu mu doon nga daw. Boo séenee gaynde daw, soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi, soo gisee safaraat doo ca dugal sa loxo, bu kër gi tàkk nga génn. Noonu ngay wattoo sa yaram wii, nga war a wat li nga war a wattoo sa ruu gi nga xam ne mooy yëpp texee du ëllëg ak mbugal moo ko war a raw. Kon di dellu ci Yàlla waxtu wu nekk, di ko fàttaliku, di jéggalu, di tuub, tey dee fexel te bañ a waru, bañ a sàggan. Bokk na ci li am njëriñ, ma ko waxe woon rek, béréb bi pexe yi, te mooy béréb bi turu Yàlla yi, béréb bi waar yi, béréb bi jàng Alquran yi, ziyaare bàmmeel yi, ziyaare nit ñi lay waar, jàkka yi, jàng Alquran yépp. Xol, ni ñu koy faral di waxee toujours rek, dafa mel ni yére yi ngay sol day léeg-léeg day tilim, aajowoo raxas, naka noonu la xol bi aajowoo fóot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am kuy wax Hanzala. Waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari. Dafa duggoon ci marché bi, ba mu séenee Sidna Abubakar radiyallahu anhu, dal ne naafaqa Hanzala. Moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala, Hanzala daal naafeq la, maanaam moom mu ne moom naafeq la. Sidna Abubakar ne ko déedéet, doo naafeq. Ne lu tax nga ne naafeq nga? Mu ne man de bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree, damay mel ne maa ngi janloog àjjana, janloog safara ak arasa kursi, waxtu woo xam ne jóge naa ko dem ci kër gi di coowoo jigéen ñi, wala ma dem ci marché bi di waxaale ko jënd, dellu melaat neneen. Bu ko laajoon Sidna Abubakar sallallahu alayhi salaatu alayhi ridwanullahi, te fekk yonent bi nekk fi, dina ko tontu ci saa si, waaye booba gannaaw yonent bi ngi fi, dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog, mu ne ko nekk li nga ma waxoon, wax ko yonent bi, mu wax ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala, ñu ngeen di mel bu ngeen toogee ci man, bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu, kon da ngeen di saafoonteeg malaayika yi. Waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari, di bari jataayoo ak man, di jan bari lu mel noonu, bu yàggee baax. Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafonteeg malaayika yi. Loolu ne xefal bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu ba yëkkati jaam di dindi ciiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne Yàllaa ko ko teg ba muy jàlloog kéemaani boromam. Te ñu daan sax ci loolu ci borom di ko nattu ay métit, mu di ko muñ bay jàlloog malaayika yi, di nuyoo ak ñoom, di joxante ñoom loxo, di dégg li ñuy wax. Benn bis benn saat dal ko bu metti, Muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko ma awra du feeñ, mu ne ko daan ñaanal nañ la ko. Noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc, ku ko fóot. Ñu bari ci suuf yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu Yàlla, xam ngeen ne doomu aadama day yokkat, day dem ba tàyyi ba sonn ci jaamu Yàlla bi. Bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melo wi ko Yàlla melal, ci ragal Yàlla ak farlu ak jub, bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine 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 di jaamu Yàlla te dootuñu noppalu. Nga xam ne kon jaxasoog ñu baax na, am na njëriñ lool te baax na lool, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaas niyaamun fa iza maatu intabahu. Nit ñi dañuy nelaw rek, waaye bu ñu dee daañu yeewu. Kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yëpp yi ñuy jëf yëpp, la say mujj ak la muy indi umpale nañ ko, moo tax ñu ñeme Yàlla. Waaye Yàlla kenn ñemewu ko, gay ne sax nit ñi dañ koo ragal, waxuma la ak Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori ciiraay yooyu nekkoon seen diggante ak xaqaaxiq yi ak réalité yi, bu keroogee daañu yeewu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp. Waaye bu boobaa lu muy jëriñati? Bu keroogee mbootum Alquran sax dana feeñ. Bu keroog bu boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu. Nit ñi dañuy nelaw rek, waaye wallaay daañu yeewu bu ñu dee. Ku ci dee da nga yeewu. Mu ne yamutu maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Nit te na mu dundee lay dee. Kon nag rafetalal li ngay dundee. Bu fekkente ne sa xol bi yëpp yaa ngi ko aj ci àdduna, yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du Yàlla, du yonente bi, du diine, du lu lay jëriñ ëllëg, melowoo sa xol bi melowoo ca la la dee di fekk. Li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na ngay xalaat xalaat yu ñaaw, te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ci sax. Te nag doomu aadama bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg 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 sa fonk lislaam, julli gi muy julli, koor gi muy woor, mën na am kattan, mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko, kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko, waaye lu jafe lay doon. Kon nag ngir mën ne Yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan, te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawa, du wax bakkanam, du wax lenn du amul, te nee na nit ki ñu mu dundee lay deewee. Kon nag lépp lu bëggul, lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk na ci, na nga fexe ba dindi ko, na nga fexe ba gaaw caa génn. Dañu ne na nga jëfal adduna, booy jëfe ak booy jëfal adduna, na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax, bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna. Na nga jëfale àllaaxira te kam na ngay saxee ci àllaaxira, maanaam ni mu yàggee. Booy jëfal safara, na nga jëfal safara, maanaam booy moom na gàtte ni nga xam ne buñ la dugalee ci safara na nga ko mën a muñee yàggaayu muñ googu. Jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàtte ni nga xam ne buñ la ko defoon ci safara da nga ko mën a muñee noonu. Kon yaakaar naa ne dana gàtt lool. Gannaaw nag wex yamutu maru ala ma aasha alayhi, nit ki ni mu dundee lay deexee, ni mu deexee yëpp lay dekkee, melo wa mu deewee ca lay dekkee. Fekkonte ni ñu ngi ko fekk bu muy dee ci lu dëng, lu Yàlla tere, lu malaayika yi bañ, lu yonent yi bañ, lu nit yu baax yi bañ, buy de gannaaw ci la dund ba dee ca, buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee. Xam ngeen yomal xiyaam day bu ñu dekkee seen waajtaay mu ngi aju seen i jëf rek ak seen ngëm. Ñuy waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu, seen leer yi du xotti asamaan si, ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit. Bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon, li muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo. Tey jii de yaa ngi gis fu nekk, yaa ngi gis lu nekk, sa gis-gis yëngul fenn, say jëf, say wax, fa nga jëm, fa nga jóge, la nga jëfoon, la ngay indi fii, lépp yaa ngi jànloog moom. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban. Bu keroogee, ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne fekkal ni yëpp suñu borom bind na ko ci, waaye nag lii ñuy wax, maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis. Attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg, sa la ñuy wax mbiri adduna, sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak li nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp, mooy tax amuloo woyofu détaché ci adduna bi ba dem ci malakut. Mooy tax yooyu yëpp donc moo tax téere bi nga xam ne moom lañ ci xëñ ci sa xol, nga xam ne li nga gis lépp ñu ngi bind ci ak li nga war a am yëpp doo ko mën a lire. Ba yomal xiyaamee téere boobu day firi ko, ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp. Mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Bu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban, bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaleetoo ci dara, dañ ne la léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci, jàngal ko sa bopp, ñëpp di dégg.
Tey yaay sa comptable bopp, li nga defee lépp xam nga ko. Alquran nee na: fa amma man taxa wa athara alxayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an hawa fa inna aljannata hiya almawa. Képp koo xam ne bew nga, te bew mooy jéggi dayo, mooy wees fañ la yem loo woon, sa bët tey woo ko ci xool, sa nopp tey woo ko ci dégg, sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk, sa lamiñ yi sàmmuloo li nga ciy wax, li ngay bàyyi, sa loxo yi li nga ciy jëf seetloo ko, sa tànk yi fa nga ciy jëm yëpp seetloo ci dara, mooy taxaa. Kooku nga xam ne jéggi na la bew na. Wa athara xayaati dunya, mu jiital dund addunaam gi ci dund alaxira. Bu jógee, bu xëyee, muy seet rek lu mu jëriñee ci adduna bi, lu muy am def ko ci poosam, lu muy lekk, lu muy sol, fu muy tëdd, na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet, mu fab kon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam, jiital ko. Kooku Alquran nee na: fa inna al jahima hiya al mawa. Jahim safara wu tàng la, xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la: jahannama, laza, xutama, saayir, jahim, saqar, hawiya. Kon xam ngeen ne jahim, saqar ak hawiya rek ko féete kaw. Kooku nga xam ne fab na addunaam teg ci kaw alaxiraam, di dund dund baahima, moo di bu xiifee fexe lu mu lekk, bu maree fexe lu mu naan, bu sonnee fexe noppalu, bu gëmentoo fexe nelaw, bu raflee wut lu mu sol, loolu dong ittey addunaam. Mbiru alaxira moom yoonam ñëw te. Kooku mooy wa aasaral xayaata dunya, kooku day fa inna al jahima hiya al mawa. Waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Safaana kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaay ëllëg ca kanamu boromam, xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko, wala mu not ko ci anam yu bari, wala mu not ko ci lu bari lu kem kàttanam, kooku moom àjjana rek, fa inna al jannata hiya al mawa. Doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf, ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg. Te jëf ji mu fas ko yéenee sellal, te bu mu xeeb kenn, képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën, ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg. Nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji, war naa xam ne gënagul kenn. Ki gën mooy ki mucc ëllëg, ñeneen ñi ci def ñàkk a mucc. Kooku rek moo mën a gën ëllëg, waaye ñi ci def te suñu borom ku mat a ragal la, ndax moo mën ku nekk na muy fexee. Suñu borom ku bari fexe la ci buñ la wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek. Yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli, yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi. Suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm, maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm, mooy dana dugal ak njëggalam ci biir bàkkaar. Wa yuliju nahaara fi layli, dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalul. Dana génne ndund ci biir ndee, di génne ndee ci biir ndund. Sa mbokk mi nga dajal, xamuloo yaa moom ku gën, toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom, muy suñu borom tabaraka wa taala. Ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk, te xamuloo lu mu doon, xamuloo sa jàmm la, xamuloo sa ay la. Na nga sopp mboolem képp ku gëm, na nga ko sopp ngir Yàlla. Sopp ngir Yàlla lu am daraja la, lu am doole la. Te nga leen doomu aadama yi, jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp, na nga leen fegal sa ay, na nga leen yéene lu baax, na nga leen fegal sa ayu loxo, bul dóor nit, bul xaaj nit, bul yàq daray nit. Na nga leen fegal sa ayu lamiñ, bul xaste, bul jëw, bul saaga, bul rambaaj, bul yàqal nit, bul yàq deru nit, bul yàqal nit ci keneen koo xam ne kii war naa am njëriñ, war na jubal moom nga dem ci yàq. Boo mun la rafetal, na nga bàyyi. Sa xol bi itam, na nga fegal ayu xol bi, na nga ko fegal itam jullit ñëpp. Bul yéene kenn lu bon, bul yéene kenn lu ñaaw, yéene jullit ñëpp lu baax, yéene mbindeef ñëpp lu rafet ak lu baax. Sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom, mucc ci lamiñam. Wal muminu man amina naas, man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim. Ki gëm Yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal, wóolu nañ ko ci seen alal, wóolu nañ ko ci seen yaram, wóolu nañ ko ci seen deret. Na nga wattandiku mébét yu bari, mébét yu bari bokk na ci alak nit ak néeg néegal bu ëllëgee. Mooy remettre ko lendemain rek, bu subaa wala bu ma amee jot wala beneen yoon naa def nangam, xamuloo fan la dee di jóge, bu ko di def. Lépp loo mën a def, dañ naan kun ibna waxtika, nekkal doomu sa jamono, maanaam fi nga toll rek def fi li nga war a def rek, te bul néega dara ëllëg. Boo bañee dee bett la, boo bañee musiba dal la, na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk, te ngay góorgóorlu, bul néega dara ëllëg, ndax ëllëg ëllëg Yàlla xamul, kenn xamul lu muy indi. Xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet, ba nga di ko muñal dara. Adduna bii nag, waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn, lu décevant, déception bu rëy, lu bett nit ki, mbett mu naqari mu ñaaw lay doon. Waxtu woo xamee ne nit ki mu ngi foofu muy génne adduna, adduna dana ko soof. Bu boobaa nag cooftel adduna ak ñaawam ak ñàkk solom ak bonam ak xetam, waxtu woowu la koy yëg, waaye fekk na weesu na. Xam naa ne lu yàgg-yàgg, ana ko mën a fàtte Yàlla ak ëllëg? Ñett ñi duñ ko fàtte de mukk, duñ ko fàtte mukk.
Ñetti ñeent aji feebar bi feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci àdduna, xam na ne kuy xëy la wala kuy gont, kooku de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam. Jëmm ji ñu suul ba dëdd, malaaka yi ak ci yëkkati ko ba dëj ko, Munkar ak Nakiir ak seen melo yooyu, yàlla ñu ko Yàlla umpale. Nga xam ne seen bëñ yi lañuy xottee ak tabaxi suuf ba ak ci yow, seen kàddu yi dafa mel ne dënnu, seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax di dugg sa bët. Bu keroog ñooñu buñ la duggee ba di la laaj, doo fàtte sa borom. Ku fàtte boromam, du kooku bokku ci moom itam. Ñetteel bi, keroog bu ñu ëffee ëffu ñaareel buftu bi ba doomu aadama yi palet palet ci seeni bàmmeel mel ne doomu njéeréer yooyu bal fëlati ko. Bu keroog itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom, ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte, nga xewit du xew. Sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mos ne mu ndax yéen nit Yàlla ñu dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër, maanaam seen soxna ak seen doomam yooyu ëllëg? Mu ne ko ah, daana fàttaliku kay, bu dul si ñetti béréb. Ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ko jaar, kenn du tal kenn. Ñetti béréb yooyu jan la? Waxtu wi téere yooyu wadd, xam nga ko sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw, dafa tiit tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn, doo ko tal. Waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi, ñu ngi peese jëf jaam ñi, ñu nga amee borom xaq yi taxawu la, te xamagoo da nga def, boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet, xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet, xamagoo sax am nga dara ci lu baax, jëf nga gën jëf ji Yàlla nga wala déet. Diggante boobu dina fàttali kenn bopp rek. Naka noonu waxtu boo xam ne am nañ siraat gàtt ci jéggi na jahannama, jaam ñi war koo jéggi ngir dem seeni kër, foofu it kenn fàttaliku kenn. Kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëggal. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Yàlla yërmandeem lu yaatu la, waaye lu jege ñuy def jëf ju rafet la. Loolu ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom, mu jëf leen te ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen te ñun ci maandoo. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man tax ak Isa ibnu Maryama bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu, bu nu seetee faw mu mbugal nu. Kon nag rawatina keneen. Kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen teg yow, waaye maanaam boo defee li ma def la lii, bu ko jëf leen teg yow nga yàqu. Te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee, jëf ju baax la ci ñun, waaye ñoom kawe giñ kawe, jege giñ jege Yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe. Bokk na ci yi muccal nit, bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari, bokk na ci yi tax ñuy ñëwee nit ëllëg muñ. Ndax muñ de mooy genn wàllu diine. Muñ musiba yi la Yàlla teg, te bul ko teg, bul def ne même bindee fa la ko teg. Muñ balaa yi bu la dalee. Muñ ñaar la, muñ ci xéewal ak muñ ci musiba. Muñ ci musiba mooy nga xam ne Yàlla la ko teg, nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee Yàlla. Nga gëm ne gannaaw jullit nga, lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja. Nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk gën la teg ci àdduna la, wala feebar, wala wéet, wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tëla, loolu lépp suñu borom dana ko nattoo jaamam. Bu la ko tegee mu wóor ne la nga koy jëndee ko gën, da nga ko muñ. Waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg, wala nga ñaan ci, wala nga wax wax ju dul noonu, day amatoo dara lu dul metti musiba moomu ñu la teg ak mbugal ma cay dikk ci bàkkaar bi, dootoo am ñeneen. Gannaaw nag Yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci nam, nga muñ. Ndax ahlul balaa laysa lahum miizaan wa laysa yunsharu lahum diiwaan. Ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii muy musiba, muy dañoo làggi, wala dañoo fàgg, wala dañoo gumba, wala dañoo lafañ, wala dañoo amul liñ bëgg, wala dañoo ñàkk, wala dañoo wéradi, bu ëllëgee muñ googu ñu muñ, yool boobu buñ leen koy fay, kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko meetare, kenn du ko wàññi, dañ koy jóor rek na mu gën a baree. Bu keroogee képp koo xam ne amoon nga aafiya fii ci àdduna wala amoon nga la nga bëggoon, da nga ne ak a neexoon bi ma nee ci àdduna sama yaram yëpp ñu di ko siso ba mu def morso te ma am li ñuy am. Ñu ngi wax ne in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari naada munaad wa kabara waral jawa wal xumma naada munaadin ana ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yu'marun bil jinaani musriin bi yuqaal lahum udxulul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Mais bu keroogee bis penc ba, ba jaam ñëpp daje, ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqare jaaxle, suñu borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ca kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi.
Ñu Yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko. Bu ñëwee ne noonu bi ñu leen ay aw leen yoonu àjjana, duñ fekke musiba yi métti yu bari yëpp duñ ko fekke. Kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mujjam ci ñu muy bokk bu ëllëgee, lu muy mujjee, ndax moom mii ca ña texe la wala lan la, jar na bañ a nelawati de. Muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jóge, dundam, deem, mu di ko xalaat, xalaat laaj ko bàmmeel, xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu Yàlla ñu seet ay jëfam, bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi. Te moo tamit bu war waru baaxul de, ak lépp lu mën a war doomu aadama, lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war, mën na nekk ci biir. Bépp xéewal bu doomu aadama am ci àdduna, mbugal mën na nekk ci biir fa. Moo xam nag na mu koy defee. Yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir alladina kafaru lahum adaabun shadiid. Suñu Borom ci boppam mooy wax jaam ñi: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñëpp, ne leen wóor ne inna wa'dallahi haqqun, Yàlla lu mu dëele dana am de, lu mu wax dana ñëw de. Lu mu daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fasbir inna wa'dallahi haqqun. Soo mën a gis rek muñal, li Yàlla wax du dañ mukk, bis dana ñëw de. Mu ne fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Bu leen dund adduna bi war mukk mukk mukk, te bu leen seytaane war. Seytaane kat seen noon la. Seytaane dong la suñu Borom ne doomu aadama yi seen noon la, na ngeen ko jàppee noon, du keneen. Seytaane dong la nañ nan ko noonoo. Fattaxiduhu aduwwan innamaa yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ca bërëb bu bon ba, moo di safara rek. Xër ci àdduna nag dana waral texee di ak jublu àdduna gi, jox ko sa lépp, sa yitte yëpp nga jëmale ko ci. Bokk na ci lii wowal xol, dan bokk na ci lii ñuulal xol. Borom ki mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci àdduna dong nga la jublu, du mos mukk bànneexu ngëm, bànneexu gëm Yàlla, du mos mukk bànneexu jaamu Yàlla. Waa du dugg ci xolam. Su ma di faral di wax ne julli ñaari rakka dem rek dellu si ñaari yoon ko gën a yomb. Loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfuhu wala yamut nisfuhu al-aaxar. Am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàllam, genn wàll gi dee, gi ci def di dund, du tax mu jajju, tax mu dellu si mukk. Yàlla borom xol bu dee ngoog. Ak xër, xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtaxaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër, buñ ko joxoon ñaari xuri wurus it mu sàkk bu ko ñetteel. Mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf, mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam, waaye leneen doyu ko. Amul dara loo xam ne fees na bëtam ci àdduna, ci njëriñ ak ci alal ak ci dara. Jëmm ji mel noonu nag dafa feebar, ndax ni yaram di feebare la xol di feebare. Gannaaw moom bu yaramam feebaree day daal di seeti docteur bi, bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na, te mooy dara lu jëm ci Yàlla jaralu ko tardé, jaralu ko fanq benn soxlaam, mu xam ne xolam bii feebar na, mu seeti docteur yi koy war a faj. Waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll, nga xam ne docteur yi ñu seenoo faj ñoom ñoo feebar, malade bi fu mu jëm? Docteur yi ñu war a fajee dañoo feebar ba seenu dee, ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom. Kuy faje ki feebar na muy def? Toog dee. Kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Docteur yu baax yi fi nekkoon, nga xam ne adduna bépp hôpital la, jaam Yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu. Yonent yi ñëw di pharmacien yi, di médecin yi, di faj ba jóge fi, bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faj, xamal leen garab yi ñuy faj. Buñ demee ba ñooñu feebar, mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa taba'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan. Seen gannaaw ba ñu demee ñoom ñu baax ñooñu, ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de, xalfun lañu. Xalfun mooy lan? Ku wuutu nit te doonuloo ko, matuloo ko wuutu, meloo na meloon, jëfe woon na mu jëfe woon, waxe woon na mu waxee woon, bëgguloo la mu bëggoon, wutuloo la mu wutoon, jaaruloo ci yoon wa bu jaaroon, ku la topp nga sànk ko. Mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata, sànk nañ julli, wa tabawu shahawaati, ñu topp bànneex yi. Fa sawfa yalqawna ghayyan, ñooñu day daañu jaar. Xay mooy lan? Xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day muslu ci xur woowale. Daañu ñu kat nit ñi topp leen, defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax, ñu sànk leen, ñooy dugg foofale. Fa sawfa yalqawna ghayyan, illaa man taaba wa amana. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana ay naqara ko peeg, Yoonu àjjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk, da nga gis ku la reetaan, da nga gis ku la ñaawal, da nga gis ku la xeeb, da nga gis ku la bañ, da nga gis ku la tiital, da nga gis ku la gàcceel, da nga gis ku nekk. Wante bu fekkee ne nit dëgg nga, nga xam xel ne suuf ndox a ko lal, lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk, te lu bon it du baax mukk. Yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg àjjana. Waaye wa xuffati naaru bi shahawaat, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de, safara ay bànneex a ko peeg. Képp ku jaar ci yoon safara yaa ngi ci bànneex, lu la neex def, lu la neex wax, yu bari nga mën koo am, Yàlla jàppandi la yëpp, nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex, fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex, am xéewal ci àdduna, amub dey, am lépp, doo fàttaliku mukk ëllëg, doo fàttaliku fa nga jëm, nekk ci bànneex yooyu rek bërë rëbëx ca safara. Kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Àjjana ay naqara ko peeg, kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu, war a mën a muñ naqar. Wa xuffati naaru bi shahawaati, bu la wóoree ne safara ay bànneex ko peeg, maanaam yoonu safara lem la, yoonu àjjana kaani. Waaye nag jullit moom day am waaye ak dëgër li mu nekk, gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fam ko jëmee fu baax la, bu mu deng deng mukk, bu mu sikki sàkk, na wéy rek. Kon jullit bi li ko war na góorgóorlu jëkk a fexe xam diineem, ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi, nit du ko weesu mukk, feeg réeram ngi bon, xam loo ngi baax. Ba nga juddoo nekk, ba nga la tëralee ci berceau bi, ba bi ngay tëdd ci jaat bi, xam lu du fi weesu. Lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine, dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko réccu mukk te doo ko xeeb. Kon minal mahdi ilal lahdi la, na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee. Moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare, wala nga jëlee ci masala, moo xam da ngay dem, da nga am lu la jaaxal nga dem ci di ko laaj, moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine, moo xam da ngay woo xale bu ndaw fere goo ijji di ko neexal, mu di la dimbal, di la jàngal ba nga fekk ijji. Traduction yi bari na, melo wu war a, façon yi ñu war a xamee bari na, nga jéem a xam rek, am na tuyaaba ba noppi, te it dana la dimbal. Xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba, dana la yëkkatee ci daraja ji yóbbu la ci beneen daraja, rawatina nga xam ko, jëfe ko. Kon xam lu du wees mukk, bokk na ci war-wari jullit xam lu. Utlubul ilma walaw bis Siin. Xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekk foofu arab, fi ñuy wax léegi Arabie Saoudite, muy Hijaaz ak Siin, ak moyen de transport yi ni mu ñàkke woon, kon mën nañu Siin mooy fa gën a sori ci suñ xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut leen xam-xam, bu doon da ngeen dem ba Siin itam. Kon ak foo fa mën a amee ci xam-xam, lu mu sori sori sori, na la ko jaral na nga fa dem, wala wala bu Siin. Ngëneeli xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu, fi la ñuy yendu fanaan fi. Jële nañ ci sidina Alxasan al-Basri yi ñu xadis boo xam ne mursal la, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne dee fekk na ko ci mu wut xam-xam ngir dundal ci lislaam, digganteem, diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente yi nekk, benn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana. Daara nii moo ko nettali. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamisata tastahlik. Na nga nekk di aalim, di borom xam-xam, wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll, wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñuy wax, wala nga nekk ku sopp ñi xam. Yooyu yëpp loo ci nekk baax na, waaye wala takun xaamisata, bul nekk fi ko juróomeel, da ngay alko, te mooy ki amul soxla. Yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam, bu mu amee suñu borom tabaraka wa taala 1000 séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko ci ay xam-xam loo xam ne kenn kenn mënu koo xalaat, ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi, muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la, mu ne ko boo demee fi ñuy wax Majma'ul Bahrayn, dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ci xam-xam, muy Seydina Xadir. Dañu xam ne kon xam-xam du jeex, du doy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli bu ma ja xam-xam, Yàlla bu ma fekke bis boobu, alayhi salaatu wasalaam. Sidina Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wu mu dem lu dul ba nga xamee ne melal na melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam. Seydina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn bi yulul naa leen ko, benn bi ci def bu ma tekk woon wan leen ci dara rek ngeen dagg ne fii. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yëpp daañu daje, daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey wala jullit ñi war a ne, ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel, te daañu def ne bokkul ci diine te ci diine la nekk. Kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine, di ko laaj, di ko topp, mu jaral la dara. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yuridillaahu bihi xayran yufaqqihhu fi diin. Képp koo xam ne bi suñu borom nam na ci moom yiw ëllëg, dana ko déggaloo diine, dina ko xamal diine, wala mu xëy ko ci mu di ko jéem a xam, donte xamu ko it te di ko jéem a xam baax na.
Ñi nga xam ne dañuy philosophe philosophe lu dinañ réer di coow lu ñu xamul, dañ naan la ñii day ay prophète de malheur lañu. Yàlla soxorul, nit ñee soxor. Yàlla borom yërmande la, Yàlla yërmande ëpp na lii ñuy wax. Loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek. Réer bu rëy leen dikkal. Dañoo xiyaas Yàlla ci nit. Doomu aadama xol la am akuk doyadi akuk woyof. Day fekk ku ñu gaañ xolam tiis, mënu ko supporter, mu am naqar. Yàlla du noonu de. Seet leen ko ci lii xew ci àdduna bi rek, te kenn defu ku dul Yàlla. Seet leen liir boo xam ne bii dañ ko teg ci balcon, mbarag yàpp bu bax na ci suuf mu wadd ca. Ku ko def ku dul Yàlla? Bu leen xiyaas Yàlla ci nit ñi. Danaa di faral di nekk li xissa boobu nga xam ne nee na benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci li ñuy wax gët yi, mooy tool yi ci àll bi. Am benn nag ñu tëdd ba guddi, gaynde dal di ñëw rey nag wi. Waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la, gaynde gi fàdd ko. Jigéen ji tëdd tëdd tëdd, déggul dara, xamul lu xew. Mu génn fekk gaynde gi dem na, mu gis ne gaynde gi rey na waa ji, rey na nag wi. Mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi, jëm ca dëkk ba. Bi muy dem ba ci yoon wi, dafa nekkoon ku ëmb mu mat. Bi mu wasinee, amul ku ko rewlu, amul ku ko jox ndox, amul ku ko dimbali. Mu dégg mbott yi ŋaax ci gannaaw, mu ne foofu de ndox a fi nekk. Mu dem jëm ca ndox ma. Bu mu demee ca ndox ma, fekk amoon na nag ak xaj bi rek lañ amoon. Xaj bi la àndal, moo ko doon wéttali. Bu mu demee di tànk ca ndox ma, bu mu génn fee fekk xaj bi di lekk doom ji. Ba nga xam ne kooku dajale na ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi. Ku ko def ku dul Yàlla sama borom, nga dem ci demal Yougoslavie, Bosnie ak Herzégovine, la fay xew te ay jullit lañu. Ku ko def ku dul Yàlla, du ñuy xiyaas Yàlla mukk ci nit. Lii yonente bi wax du dañ mukk. Yàlla du caaxaan, yonente bi du caaxaan. Lépp lu mu wax luy ami la. Képp koo xam ne jàpp nga ko neneen, da nga am mbett te da nga ko rëccu ëllëg. Waaw, ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo wéy seen njort la, mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlewuñ ko fenn. Alquran nee na: wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibuuna wa badaa lahum sayyi'aatu ma amilu wa haaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna. Ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci Yàlla. Yàlla dana leen jële fu, dana leen jóge fu ñu foogul woon de. Daañu gis ci Yàlla loo xam ne fooguñu woon ne lii dana am. Wa badaa lahum sayyi'aatu ma amilu, bu keroogee ba ñaaw fi seen jëf yi ñu jëf feeñ, wa haaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'uuna. Li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal, bu ëllëgee loolee dana wàcc seen kaw bopp yooyu. Wa zalikum zannukum alladi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum minal xaasiriina. Loolu leen njortu yi ngeen jort ci seen borom moo leen alak. Fa asbahtum minal xaasiriina, ngeen mujj bokk ci ñi gën a perte, ñi gën a perte. Mooy gaa ñoo nga xam ne kon weddi nañu Yàlla, weddi nañu waxam, weddi yonent, amuñu diine, amuñu ngëm. Nit war a xeex kon xër ak mébét yu gudd. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani, al-hirs wa tuulul amal. Doomu aadama dana dund ba màggat ba bejaaw, ñaari jikko daf koy bejaawaale: xër ak mébét yu gudd, du dañ mukk. Waaye Alquran daf nu sant, ñaax nu nañu settantal ci kawteef yi ñu gis ci àdduna, moo nu yee te mën na noo xamal suñu borom, ndax kéemaan yu nekk la nekk ci àdduna. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab nar. Ñooñu la suñu borom tagg, ñi nga xam ne dañuy bari ak tudd Yàlla ci seen gémmiñ, bu ñu tëddee, bu ñu taxawee, bu ñu toogee, ñuy xalaat itam ci kawteefi suñu borom yi ci àdduna bi. Alquran nee na: wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduuna. Mu ngi xas gaa ñi nga xam ne nee na aka bari kawteefi suñu borom yi leen di romb ndeyjoor ak càmmoñ, te du ngeen ci xalaat, du leen yee, du ubbi seen xel, du ko delloosi, ngeen wan ko gannaaw rek. Loolu te suñu borom nee na: sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Danaa leen wan sama kéemaan yi ci gox yi, gox yi suuf yi, danaa leen ko wane ci seen jëmm, seen bopp, mu wóor leen ne mooy dëgg. Bu ngeen seetee àdduna li ci gën a yéeme ak li nga xam ne science ak technologie indi na ko fi ak art yi ñu leen yéem lépp, la ko gën a yéeme mooy yuur da ko génne, yuur da ko xalaat ba génne ko, te kooku suñu borom a ko def. Kon suñu borom wan na doomu aadama ci boppam ay kawteef yoo xam ne bu ñu seetee ne cër bu nekk ci cëru doomu aadama nit mën na cee spécialisé di ko jàng ba ba muy dee te du jeex mukk. Bu ñu seetee yuur Daanaka muy bi gën a yéeme ci àdduna, xol rek ko raw ci lu ci zahir. Nga gis ne milliards molécules yi nekk ci ñun doomu aadama ak bu ci nekk ak la muy liggéey, suñu borom rek ko xam. Doomu aadama li mu ci jëriñoo rek la ci xam, te peegagu ko lépp. Pexe yi ñu am ci suuf, ci asamaan, ci jaww ji, ci géej gi, nag mbindat mi. Wilaaya ñu leen wali awliyaullahi, ni nga xamee ne seytaane mën na koo soppi koo ay melo yu bari, malaayika mën koo soppi koo melo yu bari, suñu borom may na leen ko. Tegtal bi waa seete Iblis, Cheikh Abdul Aziz Dabakh mu ngi nettali fi nga xamee ne Abdullahi Barnaami mi nga xam ne moo ko daanaka moo ko tërbiya, ndax bu ñu commencé fatx bi moo ko doon xettali, jóge ci réew mu sori ñëw fekk si ko fa. Doon na ko nattu bi nga xamee ne dem na ba àgg ci maqaama mu kawe, mu gis ne shérif yi day Yàlla daf leen a xiir ci mbirum nisaaw. Muy nattu nag Cheikh Abdul Aziz ba xam ndax dana mucc ci loolu wala loolu mën na koo gàllankoor. Ma ngi ko wacc ca kër gu sori, mu soppaliku jigéen ju rafet ba doy waar, dal di koy dogale, dogale ko ne ko: "Man day damaa am soxla ci yow, dama bëgg nu taxaw waxtaan tuuti." Di ko jéem a jengloo, di ko fitnaal. Nee na sama butit yépp dal di yëngu, ma dal di daw dem ci beneen trottoir ba. Bi ma àgg trottoir bi fekk ndaw si taxawati ci sama kanam di ma wax yu demee noonu, ma tiitaat dal di dawati dem ci beneen béréb ba muy juróom-ñeenti béréb. Juróom-ñeenti béréb yëpp bu ci nekk bu ma àgg fekk fa mu taxaw di ma def noonu. Bi nga xamee ne nag dem naa ba nga xam ne xaal bi dugg na ba may bëgg a ñooxu pour nit ñi daje fi dox sama diggante ak moom, mu dal di soppi ko nekk Abdoulaye Barnawi. Dal di ree ne ko: "Dama la doon natt rek ba xam ñoo demee ci mbir moomu, ndax dara loolu mën na la yàqal wala déedéet." Nga xam ne kon loolu hadis bi suñu borom ci boppam wax ne sama jaam bi dana ma jegeñ jegeñlu ba ma bëgg ko, bu ma ko bëggee nekk noppam ya muy déggee, bëtam ya muy gisee, lamiñam ma muy waxee, loxoom ya muy jëfe, bu ma ñaanee ma may ko, su musloo ci man ma musal ko. Mu ne amul lenn loo xam danaa ko def di ca hésité lu dul bu may jël rooxu sama xarit bi nga xam ne dafa bañ dee te bëgguma lu ko metti wala lu ko naqari, may jël ruuxam bi ndànk ndànk ndax bañ lu ko metti. Loolu dong mooy li nga xam dinaa ko jëf di ca hésité. Mooy ma taraddadtu li shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'mini yakrahu al-mawta wa ana akrahu masaa'atahu, ba hadis ba jeex. Ñu xam ne kon sopp sopp lu suñu borom ak jege ko, lépp lu koy may jaam war na ko xam. Kon nag ñu yemale foofu exposé bi, bu fekkee ne am na ay laaj ñu jublu ci, bu fekkee ne waxtu wi demul ba sori ba jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Daal
sedd na xol, dalal na it xel, ndax dëgg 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 jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko, wala boog mel na ni ñu ko yëgul, nga yëg ko mu itteel la ba nga yëkkati ko nii. Ñaareel bi, courage bi nga am ba taxaw fi wax ko, ndax yàqu-yàqu bu rëy la. Ni ñu ko daan waxee rek, communauté islamique dafa doon lu sell, ñoom rek ba muy ñoom rek, kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci, yépp dañ koo xamul woon. Ba ci réew mi ñu nekk sax, ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële. Jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen, jigéen jox loxo góor, waaye jigéen ak jigéen sax daawul joxante loxo, ndax loolu sax lislaam santaane wu ko. Jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo, lislaam santaane wu ko, rawatina nag jigéen ak góor. Xam na ne góor bi fekk jigéen toog mu njëkk ko tàllal loxoom, ku yàqu la, ku feebar la, ku mat a yar la. Feebaru xol bi ma doon wax, am na si ñoo xam ne sax ñu ngi koy def, xamuñu ne aay na, ndax dañoo gis mu daj ak réew maasale ñëpp ànd ci.
Te lu bon moom bu dajoon àdduna bépp du tax mu baax, du tax saxit mbonaay nga wàññi ko. Déedéet, day gën a bon rek, ndax ni mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu ñëwul woon aada moom dana ci génn, dootu ci mën a génn, ndax li mooy aada. Ndax benn tënk bi nga wax, ki ñëw fekk la ci mbooloo ngay jigéen, mu sànni diineem fële, sànni jomam fële, sànni faydaam fële, sànni fullaam fële. Te fullaam fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada, aaday keneen ak meloo keneen tax nga fab ko sànni, ndax woyofal sa bopp, xeeb sa bopp, di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon. Waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan: quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler. Boo dee roy nit, seetal li gën ci moom, waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo, di xaxtandikoo ni muy xaxtandikoo, ndofa ngoog bu lu muccatu la roy kay, ndax li sax ku ci nekk amatoo looy roy keneen, ndax li baax lépp ci la nekk, te lépp lu bon sori na ko, te lu baax lenn génn ko, kon amula leneen looy jéggi feneen. Waaye nag boo muccatul bay roy, nga roy bokk la ca baax, xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam, sa xam-xama ci àggul wala kenn lu la ko leerul, waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax, lislaam ca jiitu, nam koy defee gën, la cay dikk gën, nam la ko santee gën. Ci lay gën a mate, ci lañ lay gën a wege, ci la ñuy xam ne nit ku xam boppam nga, ku yëg boppam nga, koo xam ne kii xam na la mu doon, te xam na ne li mu doonee gën la keneen doon, mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi, jàpp li mu doon te bañ ko foye. Kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog, mu ne ko jëbb loxoom, def na jëf ju ñaaw. Xanaa xamuñ ne malaayika yi raw cinéaste yi te dañ lay filmer, moo raw caméra bii xef bët sax, ndegam caméra bi koy jàpp ah si malaaka. Te waxtu woy dee film ba bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tollee ci sukuraat. Góor ak jigéen ñi joxante loxo, nañu loxo ba dagg ca war, dagg ca gën, te loxo buy dugg safara la. Nag loolu lu mat a ragal la. Réew mi nag am na sax ñoo xam ne ñu ngi def lu dul noonu, waaye boo ko seetee tooñuñu kenn, waxul kenn leen waxul dara, kenn leen waxul dara, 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 dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax, di tere lu bon, wala danaa fab ñu nekk ci yéen teg leen ci seen kaw, ñu di leen def la gën a bon, te ñi gën ci yéen buñ tàllalee Yàlla ñaan seen, buñ tàllalee seen loxo Yàlla ñaan mu dindi koy, duma leen faale. Lislaam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek. Bu dañee jeex na, nit ñi sëgg ko siggi rek te du jariñ dara. Yàlla soxlawul nit kuy bank ci dem ak a tàllal ak a sëgg ak déedéet, la ci biir la soxla, te mooy xol bi. Góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na. Ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom, bu musiba dee 10, juróom-ñeent yépp moo koy gàddu. Ki am kersa ba tax mënu koo bàyyi muy mu joxe loxoom, benn ba lay jël. Waaye ki njëkk a tàllal loxoom, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, muy ku góor ki fekk ku jigéen ki, ku jigéen ki fekk loxo ku góor ki mu jox ko loxo, moom mu njëkkee mooy jël 10 musiba yi, 10 balaa yi, 10 bàkkaar yi, 10 mbugal yi, 10 naqar yi yomal xiyaam, ka la jël benn ba. Waaye ñoom ñaar ñëpp kon wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it, ne ko leer na rek mu ngi def lu bon, mu ngi lor boppam rek. Bu defee loolu ci boppam, dana xam ne def na lu xaraam. Ndax mooy ba mooy jeex du nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées, ndax bu bee dee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la, ndax daganal bi nga koy daganal, te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci ña la ca toppandoo yi ñëpp itam bàkkaar buñ ci am da nga ca am bu toll noonu boole ko sa bos luñ bari bari bari. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha, man amila biha ila yawmil qiyamati. Wa kadhalika ma amila man sanna sunnatan sayyi'atan. Képp ku xotti yoon wu baax da nga am sa tuyaaba, am tuyaaba yi képp ku jaar te yoon woowale ba ba saa di taxaw. Naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkki ko ñu roy la ca, da nga am sa Bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le du wàññi bàkkaaru kooku kat, waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba, ñëw yokkal la ko ci ba mu mat, ba ñi koy jëfee jeex ba yawmal xiyaam. Kon nag jullit ñi seen warugar la ñu ngeen def laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor, ndax diine dara yoru ko lu dul loolu laaj. Mais nag yemal xiyaam suñu mborom du mbugal ci ñi xamul ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon na ñoo xam ne wala déet. Bu nangu woon a xam ne nag ñi xamul ñu soog leen a laaj nag, bu ñu jëful ñu mbugal leen, bu ñu jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam. Nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom lu araam la. Joxante loxo ñaari jigéen tax ma ne lu ñu sopp la, bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko woon, bàyyiwu ko fi woon, te it gërëmu ko. Ñaari góor a war a joxante loxo mu saafaxat saafonte lañu wax. Kon defe naa ne loolu
mooy njëriñu ci ñu ngeen wax ci.
Waaw, bi may wax waqra lada almanami ya xalili fi kulli laylatin ala tartibi fatihat alkitabi arbaa amal wa qul huwa allahu salatan fi al ahad ahad والباقيات الصالحات أربعة مستغفرا عاشرا بلحن سرع أستغفر الله العظيم لا للحي والقيوم فيما يتلى صلى على النبي المصطفى وآله وصحبه وسلم عشرا تكن كمن لمسكين وهب دال عروف من دنانير ذهب ثم أتى بختمة مستحسنة وحج واعتمر في كل سنة وأنه أرض الخصماء واشترى جنة ربه رواه من درى. Ñaan boobu am na téere bu ma traduire ñu ko wax Masaalikul Jinaan, téere l'islam la, du pour xaadir, du pour tijaan, du pour murid, pour l'islam rek la. Ñaan yooyu ma nga ca traduire ko ci français, transcrire ko sax ku ferul ijji ci arab, boo jàngee français boo ko ubbee da nga gis ñu transcrire ko ba nga mën koo lire, ma nga ca. Mu ngi itam ci yeneen i téere Tuhfatul Mardiya, xam naa xëy na am na ci téere yoo xam ne sax bu ma ko waxee it benn du ngeen ko fi mën a am, waaye yi fi gën a jege ci ngeen dal di mën a am Masaalik boobu, ku ko jënd wala amuloo ko it wala may ñu la ko nga laaj, man nga boo laajte da nga gis ku ko am, boo ko seetee da nga ko ci gis, ma nga ca. Dafa ne booy nelaw guddi gu mu nekk na nga jàng Fatiha ñeenti yoon, jàng suurat Lixlaas ñetti yoon. Mën ngeen a jël nag sax fi mu nekk léegi. Baaqiyaatu saalihaat mooy li nga xam ne waxtu woo jullee ba noppi jullit bu ne da nga ko def, te dig nañu àjjana ci képp ku ko matal. Muy ci risaala ibn Abi Zayd, baaqiyaatu saalihaat mooy subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, ñeent ñooñu la. Ñeent yooyu nga def ko ñeent yoon, subhaanallahi walhamdulillahi wala akbar wala ilaha illa subhaanallahi walhamdulillahi akbar wala ilaha ba muy ñeent yoon. Astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mu ngi ci wërdu tijaan yi 10 yoon. Allahumma salli ala badri tamam, allahumma salli ala nuuri zalam, allahumma salli ala shafi fi jami'i lanam, allahumma salli ala miftahi daari zalam 10. Da nga mel ne ko saraxe 4000 libidoori wurus, te da nga am mujj gu rafet, te da nga am tuyaa bay koo xam ne at mu ne da nga aji umra, te ci mujj gu rafet ngay deexe, te yow ma xiyam képp koo tooñoon wala koo amee loon xaq, sa borom muy féeteel moom fay ko, yow nga selangoo. Te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko muy sa alal. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Kon nag loolu fonk ko, jëfe ko, bokk na ci li ñuy jëriñ. Sa ñaareelu laaj bi xaw a bu njëkk bi ci gën a am njëriñ. Kon boobu bu ngeen jógee ko ci xamul mën ngaa laaj ku ko xam mu noteel la ko, nga bind ko wala nga transcrire boo xamee arab wala nga mën a lire arab nga di ko jàngee noonu. Boo xamul transcription baa nga ñu transcrire la ko nga di ko def, am na njëriñ. Waaw, ñi ko enregistré sax, waaw, ñi ko enregistré dégg nañ ko, waaw. Waaw. Waaw, benn laaj bu ci am ci ñaan googu ma wax. Am na fii ci mbooloo mi toog ñuy wax Alaaji Cheikh Lo, nee na bu ngeen jógee itam, bu ngeen dajaloo ci bërëb bu mu doon, Yàlla
Mu wax leen ko ak détail yëpp, ngeen noté ko, wala mu tegtal leen téere yi mu nekk, ngeen seet ko, jëfandikoo ko. Waaw, beneen laaj bi ko ah tax ci beneen laaj bi. Waaw, dañu woon góor jigéen, góor jigéen, defe naa nañ ko alterné. Non, non.
Moustapha Mbaye. Moustapha Mbaye.
Waaw. Ana beneen micro bi, waaw. Benn. Jërëjëf. Ba tey yéen a ngi def li nga xam ne mooy dundal lislaam. Ak lislaam daal dajaloo di ko xamlente, di seet sa bopp, li nga am ci sikk wala li nga am ci njuumte, di fexe ba xam ko ngir wattandiku ko, li nga xam ci li lay jëriñ nga mën faa jóge jëfe ko, moom rek ay dundal lislaam. Kon nag xam naa jóg ci jotaay yii ma sañoon muy man muy keneen ku ñu mën a waxtaanal fu ngeen toll di ko def, ndax ko defee dana jëriñ dëkk bi lool, dana baax lool, dana jëriñ jullit ñi lool. Laaj bu njëkk bi moo di julli ñaari rakka gannaaw takkusaan ci jàkka. Moo di li may wax, gis nga doo déggee ñuy wax ay mazahib, ay rite Malik, maanaam ngiru imam Malik, imam Abu Hanifa, imam Shafii, imam Ahmad ibn Hanbal, ñeent ñi nga xam ne ci ngir yi nekk ci biir sunna ñooy ñi ci fës. Ñun ñëpp ci yooyu la ñu nekk. L'islam dafa bëgg discipline, li ñuy wax discipline, lenn lu nekk tegu fa mu war a tegu. Loolu tubaab tudde ko ay école, nga xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo am dañ doon laxtanal xam-xam, ndax seen dund gépp ñu jox ko lislaam, jox ko xam-xam, sonn na ci ba tànn xadiis yi, sellal ko ba lu ci li ci mën a génne lépp, ba tëral seeni ngir. Yeneen ulama borom xam-xam yi dem ñeneen ñoom topp ci ñoom, ànd ak ñoom, di dimbalante ñoom, di solli, di gëstu ba saxal ngir mu sax. Nga xam ne réew yi ci nekk ak ngir ma ñu nekk ci ñeenti ngir yooyu, mu ne réew mi dafa ubbiku, dafa mel ne que benn bunt ubbiku woon, léegi 100 bunt ubbiku, fu nekk dara di fa jóge. Li ñuy wax fawda, maanaam anarchie, moo am ci diine ji. Njàngum alquran, xam ngeen ne am na ay riwaaya, am na ñaari riwaaya, Warsh ak Qaaluun. Am na itam ay qiraat yoo xam ne juróom-ñaar la: Abu Zaydin, Naafi, Ibnu Kathir, nga ne Kisaa'i, Hamza, ila axiri. Kenn ku ci nekk jànginam, mu juróom-ñaari jàngin yoo xam ne ñu ngi ko jëlee bi ci nekk ci yonant bi, waaye kenn du leen jaxase, da nga ci jàpp benn rek. Naka noonu ngir ñu itam, ngir mu ci nekk boroom ba mu koy tëral néewul na ci kenn tënku, ndax néewul ni man doo nga am dëgg, ñoom ñëpp xel xëy na kenn ku nekk am na dëgg, waaye discipline ñu indi ko ci diine ji, nga xam ne waa réew mi lépp dañoo tënk ci ngirum imam Malik. Imam Malik Seydi El Hadji Malick nafaana Allahu bi ulumihi nekkoon na ku bari xam-xam la, day waar. Demoon na ba gëstu gis qabdu ak sadd la, gis na qabdu lu dëggu la, waaye gannaaw réew mépp ñu ngi ci sëddlu, du ay teggin wuuteeg ñoom te leen lu ci nekk dëggal. Discipline ngoog nga gis ne kon mag ñi dañoo àggoon foo xam ne ci gëstu xam-xam ak dalalu ak yër jox seen dund gépp xam-xam, tax nañu xam xam-xam bu leer, bu wér, bu dëgg, boo xam ne ku ca topp doo juum mukk. Cheikh Ahmadou Bamba nafaana Allahu bihi, bu mu demagul ci géej gi, alhamdulillahi rabbil alamin la daan ubbi ko. Bu mu jógee ci géej gi muy ubbi ko bismillahi rahmaani rahim. Bu ko ci taalibe yi bëggee fekk mu ne leen déedéet, dellu leen ci ngir Maalik ngeen yem ci di leen ubbi ko alhamdu. Am naa lu ma jagloo sama diggante sama borom te bokk leen teg. Nga gis ne kon nag ñu respecté woon ngir yi lañu. Ngir imam Malik mi mu nekk nag, gannaaw julli tàkkusaan amatul naafila ba mën a julli timis. Julli néew, jullee néew rek fi am, te jullee néew feek jant bi xonqul mën nañ ko. Buñ jullee tàkkusaan ba noppi mën nañoo jullee néew, gannaaw donte naafila néew it mën nañ ko, waaye fu jant bi tolloo ci di xonq, nga xam ne boo dee jàng alxuraan ba ci sujjóot sax sañatoo koo sujjóot, diggante boobu nga sañatu la jullee néew, da ngay bàyyi ba jant bi so nga julli timis ba noppi jullee néew bi. Naka ma wax ne jant baa ngi toll ci di fenk. Diggante yooyu naafila araam na fi ba doo fi sujjóot sujjóot alxuraan, doo fi jullee néew. Waaye diggante fa nga jullee tàkkusaan ba fa jant bi xonq mën nga jullee néew, waaye mënuloo jullee, mënuloo naafila ngir imam Malik ñi nekk. Dem na nag ba ñu may waxee ne jaxasoo bi nga xam ne téere alxuraan yi waxoon naa ko fi, kaamil yi, qiraa bu nekk ngi fi, riwaaya bu nekk ñëw na fi, ñi koy jàng mokkal ñu alxuraan dañuy jaxase lépp. Naka noonu itam ngir yi dañuy jaxase jëfin yépp. Boo ubbee téere doo xam kii ban ngir la nekk, la nga ca gis rek, booy waaree moom ngay waaree, booy ubbee moom ngay ubbee, booy jëfee moom ngay jëfee. Xam teqantale ràññee nag dafa war, ndax xam xam ne ca war a topp. Boo xamee te xam ne woo, doo tax nga jóg ci erreur. Boo jullee tàkkusaan ba noppi, bul naafilaati, mën ngay julli timis ba noppi. Mën ngaa jullee néew ba ba jant bi xonq. Bu jant bi xonq bul jullee sax néew. Boo dee jàng alxuraan sax boo àggee sujjóot bu ko sujjóot bu ba ngay julli timis ba noppi. Benn baa ngoog, ñaareel
Bu fekkee nag dugg na ci biir jàkka nag?
Dugg ci jàkka ak ñàkk a dugg ci jàkkaa yam. Doo def tahiyatul masjid bi. Doo tahiyatul masjid bi maanaam nuyu jàkka bi nga xam ne boo duggee ci waxtu daga na naafila nga ànd ak njàpp dugg ci jàkka, da nga war a daal di kabar bala ngay def loolu julli ñaari rakka, moom la ñuy tudd tahiyatul masjid bi. Boo dee waxtu woowu ci ngir Imam Malik bi ñu nekk doo ko def.
Ñaareel bi mooy njëriñoo ñaanal ku fi jóge.
Yooyu rek dafa war a toxtaloo ni nga ko, ni muy waree ba njëkk a war. Xam nga takkusaan moo njëkk a war timis. Donte waxtu timis bi day wéy, takkusaan ci ngay njëkk a julli, moom ngay njëkk a fay. Donte itam da ngaa faat suba, faat tisbaar, faat takkusaan ba timis jotee, da ngay julli yooyu ba noppi soog a julli timis. Julli fekk ëpp juróomi julli rek, la jiitu ngay fay toftale ko ba agsi ci bii. Bu fekkee ne ëpp na juróomi julli nag, nga xam ne beneen julli ci tegu bu bokkul ca bis ba, kon julli bis bii ngay fay léegi, soog a dem ca bis ba paase woon, tàmbalee ko ci suba sa, ba ca ba nga mujj ca gee, toftale ko.